Nga ñëw nañu mën naa yor Sénégal, Sénégal yëpp wóolu la, dénk la seenum réew ngir nga defaral leen ko, dénk la seenum réew ngir nga liggéeyal leen ko. Tey bëgg am poste fële ca Nations Unies tax ngay toog di fen ak a wax lu dul dëgg, naan li xewoon mars 2021 ak 2024 yépp da nga doon jël sa nekkul sa responsabilité, da nga doon woote jàmm ci réew mi, tax nga defoon li nga doon def, ndax dafa am ñu bëggoon a jël réew mi, dafa am ñu bëggoon a yàqate réew mi, lépp ngir fen. Macky Sall, dañ laa fal, dénk la Sénégal, nga bëgg nguur, bëgg pouvoir, tax nga caaxat caaxate suñu alal, bàyyil ñu fi dat kase boo xamante ni man ak samay moroom seeni sët dina ñëw di continuer di fay boobale borta du tax mu jeex. Yow nga toog di fen devant le public ngir bëgg am poste. Yow nga ne mosoo rey 83 morts, te Macky Sall nga rey 83 morts fii ci Sénégal wala sax lu ko ëpp. Macky Sall, nga jël suñu alal caxat caxatee ko, ku la neex nga may ko, jël say njaboot yépp yóbbu biti réew, jël alalu sénégalais yi num la neex nga ko doon defee, di yàqate alalu sénégalais yi, rey sénégalais yi, war ñu baree bari, tax ñu baree bari tey ji ñàkk nañ seeni tànk, ñàkk nañ seeni liggéey, mënatuñoo def dara. Sa jëmm ji moo ko waral, ngir bëgg pouvoir, ngir bëgg nguur. Tey amoo lenn loo ñuy fay lu dul toog fële ca Nations Unies di fen ngir bëgg a am poste. Macky Sall, yow nekkoo nit ko doylu, nekkoo nit ko doylu, waaye na nga xam ni Yàlla de aalewut, astaxfirullah, Yàlla suñ borom de maywut, dafay able, te lum la may bis dina ñëw mu nangu ko jox ko sa moroom. Yow nag dangaa fàttalu lépp, toog ci say donkaasi, jàpp Sénégal yi di rey, di tëj, di def lu la neex, di violer loi yi, di nominer ko la neex, di changer poste yi, di def lu la neex ci Sénégal. Macky Sall joxu woon cër sénégalais yi. Macky Sall, dangaa wor sénégalais yi, daan xool ku la neex mooy bokk ci élection, ku la neexul du bokk ci ay élection, di jàpp nit ñi di tëj, koo yaakaar ne mën na laa wuutu na Firawna defoon, nga jàpp ko tëj, wala nga limogé ko, wala nga rey ko, lépp rek ngir bëggu nguur. Tey nga toog fële di fen naan loi bii nga xamante ni mooy amnistie bi dañ ko wote woon ngir woote jàmm ci Sénégal. Loolu dëgg, Macky Sall. Yow kay danga naan da nga doon wut troisième mandat, ñu lànkal la ko, nga ne dinaa jéggi ay néew ngir am troisième mandat, nga ne dinaa rey ay nit ngir am troisième mandat, nga ne dinaa xuus ci deret ngir am troisième mandat. Sénégalais yi ne la doo fi am, duñ ko fi nangu te dañ ko fi bañ. Macky Sall, jaral la nga jël ay centaine de milliards investir ko ci wàllu lacrymogène, ku ne nga jël ko tëj ci kaso bi. Mu jaral la nga jël ay milliards jënd ci ay arme de balance. Mu jaral la nga jël ay milliards wasaare ko ci ay nervi ngir lan? Ñu wàcc ci terrain bi di jàpp boy yi, di leen dóor ak di leen toroxal. Mu jaral la nga jël ay milliards, Macky Sall, di neexal sëriñ si, di neexal nit ñi nga xamante ni bëggoo kenn wax wala bëggoo kenn ne eh. Macky Sall, mu jaral la nga faat 83 morts ngir bëgg a def troisième mandat. Macky Sall, mu jaral la nga jël li nga xamante ni mooy pouvoir bépp bu président di amee, nga utiliser ko ngir faagaagal benn nit. Sénégalais yi ne la du ci dal. Macky Sall, mu jaral la nga taxaw devant le public ne dàq naa élection yi ngir lan? Bëggoon a def troisième mandat. Kon yow tey boo toogee ne loolu nekkul ci sa responsabilité wala dafa am ñu bëggoon a jël réew mi, dangaa wax lu dul dëgg. Te it li nga wax dara amu ci.
Ragalal Yàlla ci say wax, seetal Yàlla te xam ne bàmmeel am na. Xalaatal sa bàmmeel, bul topp sa bànneexu bakkan rek di wéy di dem. Na nga xam ne dee dina ñëw, te li nga lebal Sénégalais yi, wallahi boo leen ko fayul fiit, di nga leen ko fay fa ñu jëm. Lebal nga Sénégalais yi lebal wu ñaaw, lebal nga Sénégalais yi lu ñaaw. Tax nga tey jii ay yaay ba tey ñi ngi jooy, tax nga tey jii ay maam ba tey ñi ngi jooy, tax nga tey jii ay papa ba tey ñi ngi jooy. Am noo xam ne ñàkk nañ seeni frère, ñi ñàkk seeni sœur, ñi ñàkk seeni yaay, ñi ñàkk seeni papa, ñi ñàkk seeni mbokk yi leen gënoon a jege. Te lenn waralu ko lu dul Macky Sall ne kenn du ko fi wuutu. Loolu taxoon nga jël police ak gendarmerie ak DIC yépp nga koy utiliser ngir faagaagal benn nit ne du fi nekk président. Yooyu yépp tey nga ne loolu danga ko doon def seulement ngir woote jàmm, te dara du ci dëgg. Da nga doon defar sa troisième mandat ngir toogaat fii ci Sénégal. Peuple sénégalais bañal la ko, nga ne da nga jéggi ci ay néew ngir def loolu. Waaye nag na nga xam ne Yàlla rek moo man, waaye Yàlla dinañu àtte yow Macky Sall, Yàlla dinañu àtte yow, Yàlla dinañu àtte ak yow. Jërë ngeen jëf sama.